Yokk kaay. Yokk, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ah waaw, fii la rawee.
Mën nañu xam loo bokk ak Cheikh Amar ak loo bokk ak délégué Amar?
Waaw, Cheikh, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, Cheikh ñoo bokk baay, délégué tamit ñoo bokk baay, ndax ñun ñëpp benn famille la. Wax dëgg Yàlla, ñuy frère yu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, sëriñ bi tamit boolewaat ñu bokk pas-pas, bokk lépp. Ci suñu mag la, Cheikh Abdou Amar. Waaw, mooy féete si xasida yi moom ak man. Waaye moom mooy lépp. Xaar ma jox ko parole bi.
Daal li sëñ bi waxoon rek, wahab li al hilma saa xewal amal asaali lës yi bi kamilu amal. Lépp mat na, lépp mat na. Pas-pas a fi des, yokk pas-pas yi, joxaat sëñ bi àqam, xamaat kenn mooy borom Tuubaa, jox ko wàccuwaayam te ñaanal jëwriñ général Cheikh Amar. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, ñoo ngi koy ñaanal ci xasida yi borom Tuubaa yi, ñoo ngi koy ñaanal ci alxuraan ji, ñoo ngi koy ñaanal ci kurus, ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Saliou, Serigne Modou Mamoun, Yàlla na gën a yokk ba yokk. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeb ahlu xasida yëpp. Suñu xol sedd na lool ci teew bi fi teew. Kon nag jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Cheikh Amar rek noonu, mbokk yi, ma ngi noonu di dem Xelkom ci ngóobe bi, ma ngi noonu ci yoon bi. Waaw, ma ngi noonu. Ah mais délégué, yéen a ngi ci waajal.
Waaw. Ba jël nga Ba jël nga ñoom gars yi jëwriñ yi.
Léegi ban destination? Ba Cheikh la war a jël Cheikh. Mais Cheikh.
Waaw, maa ngi
ban kàddu ngay sànni ci mbir mi? Waaw jël naa waaw.
Waaw.
Ñu dem Xelkom.
Waaw, ñu dem Xelkom, waaw.
Waaw. Waaw, ni def noonu suuf. Non, ni mu suuf naa dañ koy wax. Ni mu suufee noonu.
Démb laa ngi sama heure bi, démb heure bi maa ngi dugg aéroport. Tey jii sëñ bi dafa maa teral, sëñ bi dafa maa dimbali, ma jàppale, sagal ma. Waaw, man fi ma yaroo dafa dangereux, Géejawaay laa yaroo. Waaw, lu ma leen bañ ma leen bu Sëñ Tuubaa sekk ci ñooñee lépp lu bëgg ci àdduna mu defal ma ko, yëngu ma dara. Bu dee jàmm maa ngi koy am, bu dee ak wér maa ngi koy am, bu dee ak tawfeex maa ngi koy am, bu dee ak maa ngi koy am. Sëriñ Tuubaa moo ñu sëñ bi loolu la may def sant ko gërëm fu mu woote ma bàyyi sama lépp teew ca. Waaw, moo tax ma ñëw tey, ñëwaat tey ci Xelcom bi. Waaw, ñu bare ngeen nelaw de, waaye man damaa jóge Touba, damaa jóge aéroport démb.
Ndeysaan.
Maa ngi ni gëm ma bët, boo gisee samay bët xam ni gëm ma bët. Di lijjanti samay parcours ci démb bi, jubal si Xelcom jaaga.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi nii kër sëñ Cheikh. Ndax ki ma àndal nag muy Cheikh Amar.
Waaw.
Balaa muy def dara ci àddina, day jaar kër sëñ Cheikh ba pare.
Ndeysaan.
Moo tax ñu ngi nii kër sëñ Cheikh mu Sëriñ Saliou Xaadimu Rasuul. Moom mi nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Amar fi mu ne nii. Mooy sëriñu Sëriñ Saliou Thioune. Mooy sëriñu Lat Diop. Mooy suñu sëriñ. Di suñu lépp ci Sëriñ Saliou. Tey balaa ñuy dem Xelcom dañ fiy jaar ba pare.
Ziar ba pare.
Ziar ko ba pare doo ko dem ca ngóob ma.
Kon ci kanam ñu wéyal liggéey bi.
Waaw. Waaw, ñu ngi ba ci kanam incha Allah rabbi, na ñëpp xam ni Xelcom tey dara du leen rëcc ak Dakar Live.
Incha Allah.
Ndax Dakar Live tamit site la boo xam ni moo mujjee ñëw. Waaye moo jiitu nag na leer. Tey incha Allah dara du leen raw Xelcom, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi.
Incha Allah.
Yal na Yàlla guddal seen fan. Yàlla may leen wér ba képp ku ne ci diaspora bi, muy fépp. Sénégal, Amérique, Europe, Asie, fépp ngay teewe yi, ndax yii dafa baax.
Dafa baax.
Yii day setal nit. Maanaam nit ki bu tilimee sax, bu juggee biir Xelcom day set wecc.
Dëgg la.
Waaw, Xelcom dalay sangaat, dalay setal.
Dëgg la.
Nit bu tilimee bu ñëwee biir Touba da ngay set wecc. Ba boo paree boo fi jógee lépp loo làmb mënooy nepp.
Mu nooy nepp, loolu leer na.
Jaajëf.
Léegi kon ci kanam xam naa ne moom doole bi moom foog ñu fësal ko tey ci liggéey sëñ Saliou.
Waaw, Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa rek.
Mu ni am na problème.